Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majma'i shuunihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk rek, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ngeen miin, tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla di sof ak yéen li ma sosoon ak yéen ci Sayduna Abubakar Siddiq mi nga xam ne siddiqiyatoom gi Sayduna Jibril moo ko ko tuddee. Gannaaw bi yonent bi defee Isra ak Mi'raj, Màkka yépp weddi ko, moom mu ñëw dëggal ko. Ci la ko Jibril ne ko sa nit ñi de ñu ngi lay weddi, waaye Abubakar Siddiq dana la dëggal. Foofu laa daanee woon nag yow démb ci waxtu wi. Abubakar fekkee na mbooleem xare yonent bi, benn bu ca nekk mu feeñal ca njàmbaar. Waxoon naa la ko keroog Badar biñ mbaaralee yonent bi mooy garde kooram, ba mujj malaaka yi wàcc di ko jàppale ca liggéey ba. Keroog Badar bi doomam ji tuubee gannaaw Badar, Abdurahman la ne ko baay jekk woon naa la ci Badar de, boo duutoon sama baay ma ray la. Mu ne ko ci caaxaan ngeen nekk, ni ma jekkoo su ma la ko jekkoo woon jekkali la. Ay ja wàcc tagg Abubakar, qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi. Noonu mu feeñalee njàmbaar ci Badar, nu ko raw la feeñalee njàmbaar keroog ca xareeb Uhud. Moo gënoon a sax doj ya fa nekkoon di montagne ya, bokkutoon ca ña daw, ku jàmbaar la woon. Moom ak Talxatul Xayri bokkoon nañ ca ña desoon di défendre yonent bi. Yonent bi mos naa yónni benn sariyatu ci Banni Fasaarata atam 7 ca gàddaay ga. Abubakar moo ko jiite woon, moo doon général ba. Ñi màngee fa alal ju bari gannaaw bañ rootee ci seen ndox ma, jëlee fa ay jaam yu bari, delsiwaat mucc, dara dalul leen. Abubakar mi keroog xaswatu Tabuuk bi lépp jafee, gis nga ko moo yëkkate alalam lépp ñëw andil ko yonent bi. Loo fa bax? Mu ne ko Yàlla ak yonent bi. Yonent bi ñaanal ko Yàlla. Keroog Xunayni bi jullit ñi xéemee seen ak bëri ga, dugg ci xare ba ta waajuñ ko, xéeféer yi ñoom waaj ko, jonkonu leen ca xuur ya, ñu ñëw ñu sànni fett ya, ñu bëri daw. Ña dawutoon di garde yonantu ba ne ñëw leen, Abubakar Siddiq ci la bokk. Abubakar keroog Xudaybiya, yonantu bi apport yam doon signé ak mushrikuuna yi bañ yebalee Suhayl ibnu Amrin, saxaaba yu bëri d'accorduñ ci woon, ñi ca d'accord toon ca suróot ya, Omar ibnu Xataab ca la bokk. Waaye Abubakar moom dafa ne kii mooy suñu yonantu, lum d'accord d'accord nañ ca. Apport yi mu signé mushrikuuna yi, da ngeen foog ne du intérêt bi l'islam, waaye li ci nekk lépp intérêt bi l'islam la. Keroog la Omar jóg di gaarlu sarta yi yonantu bi d'accord, ne ko ndax da ngaa duhut ab yonantu, alasta nabiyallahi haqqan? Mu ne ko axal, qaala balaa. Mu ne ko alasna ala xaqi aduwina ala xaqin wa aduwuna alal baatil? Mu ne ko balaa. Mu ne ko ñun ndax dañoo nekkul ci dëgg, suñu nekk ci neen? Mu ne ko dëgg. Mu ne ko nag kon fa lima nu'ti daniyata fii diinina idan, lu tax ñuy jël di joxe ak suufe ci suñ diine ji? Ndax apport yoo xam ne dañ ko nangu, buñ ko nangoo yëpp loolu daa arrangé wul diine. Yonentu bi ne ala kulli xaal man Yàlla may dimbale te du ma ko mooy mukk, te moo ma jox ndigal ma nangu lii. Mu ne ko taw Amaray wax yonentu bi ne te yow mi yaa ñu waxoon danañ dugg Kaaba ga wër ko. Mu ne ko ndax dama laa waxoon ren? Ci la mujj Aboubacar ñëw ci Omar ne ko Aboubacar, yow Omar, dama lay xamal ne ayuha rajulu innahu rasulullahi laysa yasi rabbahu wa huwa nasiruhu fastamsik bi xarsihi. Arabay waxee noonu. Mu ne ko kii yonentoo bi Yàlla la, du ko mooy mukk, Yàllaa koy dimbale, jàppal ci bañu teg gi mooy na nga xeeñtu ay waxam ak ay jeexitalam, lu mu wax nañ ko jëf. Mu ne ko ndax moom mii moo ñu waxoon dañuy wër Kaaba gi dugg fa, booba ñu ngi ko namm. Mu ne ndax moo la waxoon ren? Omar noppi. Su ko defee mu ne ko nag kon Fu yonantu bi xemate xem fa, lii Abubakar def na ko. Ak dëggoo ma tax keroog fathu Makka moo jàpp ci loxol baayam, fekk yonantu be ngi toog, baay jaa nga béjjaaw, karaw ya weex tàll ba mel ni aw sayu ñax niñ koy waxee, wala mel ni gàncax sa sanceer. Mu ne ko kii sama baay la, damaa bëgg mu tuub. Baayam ku yéex a tuub la. Léegi fe la ko yonantu bi ne ko waaye Abubakar daal mënoon ngaa wax sa baay mu toog ci këram, man ma ñëw fekk si ko. Mu ne ko déedéet, yow mii moom mii moo gën a Yàlla ki ñëw fekk si la. Yaa rasulullahi huwa ahaqu an yamshi ilayka min an tamshi anta ilayhi. Léegi yonantu bi jékkiloo ko ca kanamam, bu ko defee mu raay dënn ba ne ko jébbalul. Ca saasa la baayam jébbalu muy Abubakar, keroog la baayam jébbalu muy Quhaafa. Abubakar mile keroog xaswatu Tabuuk ba ñuy waajal lël bi muy jaysul usrati, lu jafe woon la, mu andi mbooleem xalalam, bàyyi wut fa dara, bàyyi lu doomam yi benn dërëm sax wala benn dinaar. Omar ibnu Xataab ma ngay nettali mu ne maanaam yonentu bi digal nañu nañ saraxe jëkkati suñu alal def ko ci lii, man ma dem andi sama genn wàll xalal. Mu ne ma loo baxee sa njaboot? Ma ne ko genn wàll ga. Mu ne yal na Yàlla barkeel sa njaboot a desal leen, yal na la Yàlla barkeel ci li nga joxe ak li des. Aboubacar ñëw andi lim xamoon lépp. Keroog laa xam ne Aboubacar mii kenn mënta rawanteeg moom ci yoonu Yàlla. Mu ne ko yow ba loo baxee sa njaboot gi? Mu ne ko Yàlla ak yonantum bi. Nga xam ne kon mosu ñoo rawante ci Yàlla ak yonantum dul ba Aboubacar raw nañu. Moo tax loolu la wax. Aboubacar ñëw andi lam xamoon lépp. Mu ne ko maa ab xayta li ahlika? Mu ne ko ab xaytu lahumullaha wa rasulahu. Keroog la Omar ne man duutuma rawanteeg yow mukk ci yoonu Yàlla. Su ko defee nag ci yoon walam takun hadihi al marra al wahida, du na yoon wi rek la Aboubacar raw leen, déedéet, yàggale ne na raw ci kursu ci wàllu yiw. Yonentu mos naa génn benn bis ànd ak ay saxabaam. Keroog la wax ne man asbaxa minkumul yawma saiman, kan ci yéen moo xëy xoor? Aboubacar ne ko ana man damaa xoor. Mu topp. Su ko defee mu ne man tabaxa minkumul yawma janaasa, kenn kan ci yéen tey moo fekkee fuñ doon robee am néew? Aboubacar ne man. Mu ne kan ci yéen moo lexal miskin bi mu xëyee léegi? Aboubacar ne man. Mu ne kan ci yéen moo seeti ku feebar? Aboubacar ne man. Keroog la yonent bi ne majtamaxna fii imri'in ila daqalal janna. Yii yëpp mënta dajee, kum dajee ci yow ci benn bis nga dem aljana. Benn bis nga góorgóorlu ci ba xoor, góorgóorlu ba fekkee ku dee ñu koy jullee nga fekkee ko, góorgóorlu ci ba yëkkati sa xalal lexal miskin, góorgóorlu ci seeti ku feebar. Ñeent yi duñ dajee ci nit mukk lu du ba Yàlla tàbbal na ko aljana. Xam nga ne Aboubacar kon mboolem xeeti xiw yi rek mu ngi ko daan fëgg, mosta tayal mosta tay ci dara. Ba tey am na ci bis yi Omar ne Omar gis génn jigéen gu màgget bëgg koo dimbale. Ba mu ñëwee fekk na Aboubacar jiitu na ko fa ndeke di dimbale jigéen ga, jox ko ndox, jox ko ñam. Su ko defee fekk soxna soosa dafa silmaxa, xamul, mënta liggéeyal boppam, mënul dara. Omar di nëbbatu ba ne carax ca biir, ba mu ne carax rek fa ida bihi yara Ababakar xaarijan min indiha. Bu ko defee rek ba muy dugg lay Abubakar di génn fa baka Omar. Keroog la Omar jooy jooy yu métti ne ko wallahi laa usaabiquka ila xayrin abadan ya Ababakar, dootuma kursee toog yow mukk ci yiw, ndax yow kenn mënta kursoo yow ci lu baax, ku kursoo yow ci lu baax nga jiitu nga ngaraw ko. Kon lii mooy Abubakar Siddiq ak mbaaxam. Abubakar mile tabaarakallaahu darajaam ci lislaam lu rëy la. Gaay ñi jàngat ko. Abubakar xam na ci bis yi, bis ci bis yi am loo xam ne benn histoire daal bu xaw a dox ci diggante Abubakar ak Omar. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk wax na ba sa dënn tàng, ñi ñibbi, kenn ku ne ñibbi sa kër. Abubakar ku baax la, mu réccu dem ba ca kër Seydina Omar, ñaan dama lay jéggalu, baal ma àq, maa la tooñ. Omar ku dëgër la, ne ko duma la baxal, bañ koo jéggal. Abubakar jooy ñëw ci yonantu bi wax ko ne ko, ba muy ñëw ci yonantu bi rek Omar yëg ko, fekk ko ci yonantu ba. Ba mu ñëwee mu ne ko man de sama digganteeg Abubakar ba Omar dafa am ñagas-ñagas bu ci doxoon, jéggalu naa ko waaye nanguwul maa jéggal. Yonantu bi mer daa di taxaw wax ak Omar, bu ko defee ne ko maa ngi gëñ ci ki ma yónni ci yéen, xanaa xamu leen ne biñ ma Yàlla yónnee ci yéen, yéen ñëpp da ngeen maa wax ne waxoo dëgg.
Aboubacar moo ma dëggal. Aboubacar mii ba ngeen téye seen xalal yi moo ma dimbale. Aboubacar mii na ngeen ma ko wattul. Aboubacar mii sama àndoon na ngeen ma ko wattul. Su ko defee nag ba yonantu bi mer lool, ba Omar xam ne yonantu bi mer na, Aboubacar xam ko. Aboubacar am mbaa xam mu ne yonantu bi maa ngi lay ñaan, man mii maa tooñ Omar. Wallahi ya rasulullahi ana alladi axtatu fi xaqihi, ana alladi xallamtahu, ma xallamtuhu, man mii maa ko tooñ. Yonantu bi ndeysaanam taxaw wax loola. La ne leen kon nag yéena ma weddi, Aboubacar dëggal ma, ngeen téye seen xalal yi mu dimbale ma, bàyyi leen ma xel ci sama àndandoor bii bu ko kenn loroti. Keroog lañ ko gëj a lor. Yonantu bi ne ki ma gën a hóolu ci nit ñi ci ak kàndoo mooy Aboubacar Siddiq. Su ma doon wut xarit moom laay jàpp muy xarit. Wallahi ina amana naasi alaya fi sohbatihi wa maalihi Aboubacar, walaw kuntu muttaxisan xalilan a gayra rabbi la taxastu Ababakar xalilan. Kon nag lii la yonantu bi wax keroog. Ci la wax ne léegi nag mbokku lislaam am na ak cofeel. Jàkka ji bëri woon na ay buntu, kenn ku ci nekk xamoon na buntu bu jëm sa kër. Buntu yëpp nañ ko fatt ba mu des buntab Aboubacar ba. Keroog la yonantu wax loolu de, laa yubqiina fil masjidi baabun illa sudda illa baabu Abi Bakrin. Keroog la yonantu bi wax noonu. Moo tax mu ne maa li ahadin indana yaddun illa waqad kaafa'naahu biha illa siddiq fa inna lahu indana yadan yukaafi'uhu llah biha yawma alqiyama. Mu ne ku ma mos a defal njekk lu mën a doon rek fay naa la, ku ma mos a defal lu baax maa lay fay. Waaye nag Aboubacar moom lim ma defal wallahi yàlla rek ko moo koy fay, yàllaa koy fay de, waaye man mënu ma koo fay. Kon su ko defee nag kon Aboubacar a ngoog bu yowmal qiyaame yonentu bi nee na si buntu yëpp lañ koy xoo, juróom-ñetti buntu aljaana yëpp la ñuy xoo Aboubacar. Buntu bëpp jannatul xuldi, jannatul naim, firdawsi, illiyina, ba juróom-ñetti buntu ya jeex, benn bu ne Aboubacar kaay dugg ci man, Aboubacar kaay dugg ci man. Ah, ku dul Aboubacar nag ci benn buntu rek lañ lay xoo. Keroog la yonentu bi ne képp ko xam ñaari soxna dundal leen ci yoonu yàlla, képp koo xam ne yàlla dimbal na la ngay julli, yàlla dimbale la ngay jihaad, yàlla dimbale la ngay saraxe, yàlla dimbale la ngay xoor, yi yëpp buntu lay doon ëllëg ci aljaana ñi xoola ca. Aboubacar moo ko mooy koo xam ne rempli na lépp. Kon kenn du Aboubacar ci mbaax. Mu jëg dund ak yonantu bi dafa feebar moom yonantu bi. Waxoon naa la barki démb 14 tombak li mu taa moom la tëdd feebar bi ko yóbbu àllaaxira. 2 fan ci diggi, 12 ci weeru gàmmu. Mu mujj gi nag bi feebar bi méttee, ci biir feebar bi ci la waajal jëy su Usaama ba départoon nañ. Feebar bi métti, ñu ne nañ dellu siwaat. Yonantu bi génn àdduna. Ba muy génn àdduna fekk na booba Aboubacar Siddiq ma nga ca benn soxnaam la aye ca Sulhu, ma nga ca kaw Madina noona. Aboubacar mi bi mu feebaree moom rek la yonantu bi jox ndigal ne wax leen Aboubacar mu jiite nit ñi. Murru Ababakarin fal yusalli bin naasi. Mosta xam yonantu mosta digal kenn mu jiite ñenn ku dul Aboubacar Siddiq. Kon nag man nga wax ne mooy premier naibu yonantu bi. Léegi mu jiite nit ñi. Am na ki julli goo xam ne sax yonantu bi dafa ñëw fekk ci julli gi, Aboubacar a ngi koy jiite, waaye yonantoo ko jiitu ci sàppe yi. Mu ne sama xorma mayut ma may jiite yonantu muy nekk sama gannaaw. Yonantu bi di ko bamax nii pour na dem ci kanam, moom muy arrière dem ci gannaaw. Kon foofa yonantu da koo digal mu bañ digal la dem jëfee teggiin. Jëfee teggiin moo ëpp doole jëfee ndigal. Yonantoo ko digal mu dem ca kanam, waaye teggiinam mayut ko muy jiitu yonantu bi nekk ca kanam donte moo jiite julli bi. Aboubacar a ngoog ci mbaax. Su ko defee kon yi ay signe la yuy tekki ne na Aboubacar jiite nit ñi. Boo xamee li muy tekki mooy sama xalifa sama gannaaw. Lu ëpp solo lu ñuy defal yàlla mooy julli na ko jiite. Kon kay jeex na. Buntu yëpp jëm ci jàkka de bu ne nañ ko tëj ba mu des buntab Aboubacar ba. Loola li muy tekki tamit mooy Aboubacar mii gërëm naa ko mu nekk sama xalifa. Mooy ki njëkk a jiite jullit ñëpp, jullit ñëpp gërëm nam leen jiite. Gannaaw si gi bi loolu amee ci la ruuxu Seyduna Muhammad ga teqalikoo huyu ji boromam. Saxaaba yëpp teqalikoo seen sago. Tabaarakallaahu, mu ñëw fekk yonantu bi ñu ngi ko muur, mu fóon ko diggante ñaari bët yi ne ko yaa dundu teey, génn àdduna teey. Aboubacar mujj taxaw fekk Abu Omar ibn Xataab ma nga téye jaaseem njëkku ne Muhammad deena ma ray la.
Abubakar moo dalal ñëpp bañ dal, mu jàng ne ku doon jaamu Yàlla, Yàllaa ngi fi, du fi jug. Ku doon jaamu yonantu bi, yonantu bi génn na àdduna. Daa di jàng aaya jane man kaana minkum ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maata wa man kaana ya'budu llaha fa inna laa hayyun laa yamut. Door a jàng aaya jane wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusulu afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra llaha shay'an wa sayajzi llahu shakirin. Su ko defee kon nag bam ko jàngee, Omar ne mi ngi mel ni tey la aaya ji door a wàcc ci man. Jàng na ko, nit ña dal nañ, waajal nañ yonantu bi jullee ko. Altine la, waaye àllarba ci guddi lañ ko mujj denc. Gannaaw bi yonantu bi génnee àdduna, waa saxaaba yi dajee ci saqifatu Bani Saada pour tànn ab xalifa. Coow la bëri lool. Ansaar ne suñ xalifa bopp, muhaajir ne suñ xalifa bopp. Gannaaw ba kenn ku nekk nañu xalifa bi ci ñun lay nekk. Bisam ñaareel ba, bis bu njëkk ba mënuñoo déggoo. Bisam ñaareel ba Omar a yéeg ca kaw minbar ba xutba. Gannaaw bi mu sant Yàlla tagg ko ne fa in yaku Muhammadun qad maata fa inna laa ja'ala bayna adhurikum nuuran tahtaduuna bihi fa'tasimu bihi tahtadu. Wa inna Ababakar saaxibu rasulillahi saaniya snayni iz huma fil gaari fa innahu awla almuslimina bi umurikum fa qumu ilayhi fa baayaxuuhu. Omar a ko samp de. Omar a taxaw yéeg ci kaw minbar ba sant Yàlla bàkk ko ne comme yonent bi génn na àdduna, wallahi baxi na ci seen gannaaw wala ci seen kanam leer gu ngeen mën a gindeekoo, mooy leen ci ngeen jub. Abubakar mii moo doon ñaareelu yonentu ba, moo doon ñaareelu àndandooram ca xuntuma ak ca gàddaay ga, mooy ki gën a yell ci méngoo mbiri jullit ñi. Jug leen ngeen jaayanteeg moom. Ñëpp jug jaayanteeg Abubakar. Mu nekk loo xam ne dafa tegu ci maandu, tegu ci tolloo, tegu ci yombal, tegu ci yoonu siraatal mustaqima, ñëpp nangu. Bu ko defee Abubakar nag keroog bañ ko falee, discours bi mu njëkk a joxe ba léegi président yi di ko joxe, discours yaa nga rafet lool, waaye lu ca bëri buñ ko waxee duñ ko def. Abubakar nag discours bi mu njëkk a joxe nam ko waxee la ko defee. Dafa ne yaa ayuhan naasu inni qad wulitu alaykum wa lastu bi xayrikum fa in ahsantu fa ainuni wa in asatu fa qawwimuni asidqu amanatun wal kadhibu xiyaanatun waddaifu fiikum qawiyun indi hatta aquda xaqa lahu wal qawiyu fiikum daifun indi hatta aquda alxaqa minhu. Laa yadau qawmun jihaada fi sabilillah illa qatalahum llah bi dhulli wala tashiu alfahishatu fi qawmin illa ammahum llahu bil bala. Atiuni ma ataatu llaha wa rasulahu fa in asaytu llaha wa rasulahu fala taata lii alaykum. Lii mooy premier discours am. Ndaw discours bu gàtt te fasaa. Dafa ne yéeyee nit ñi, Yàllaa ma méngale seen mbir ma jiite ko, waaye gënuma leen. Tey nag ñu ci bëri buñ jiite nañu foog ne ñoo leen gën ci seen xam-xam ak seen juddu. Mu ne su ma rafetalee na ngeen ma dimbale, su ma ñaawalee na ngeen ma jubbanti. Dëgg kóolute la, fen xor la. Ku lompañ ci yéen ba tax ñi tooñ ko mooy ki xam doole ba tax ma nangoo xàq ci ko tooñoon ba jelloo ko xàqam. Ki xam doole ba tax muy tooñ ku néew doole la, danaa gotti ko ba jël xàq ji nga xam ne moom la jëloon ba tax muy tooñ foon dafa am doole. Aw xeet duñ baxi jihaad lu dul ba Yàlla gàccal na leen. Aw xeet ak njaalo dafa siiw lu dul ba Yàlla matale na li ñuy tuddee peste ci moom. Topp leen ma fekk topp naa Yàlla, bu ma moyee Yàlla bu ma kenn toppati. Lii mooy premier discours Aboubacar bi mu toogee ci xilaafa gi. Tey nag président yaa ngi def ay discours yu rafet, waaye la ca gën a bëri ca nopp ya rek lay xem, génn ca gémmañ ya. Waaye su fekkoon ne ñii président yëpp discours yañ def wax ko dañ koo jëfee, li ko noon réew yi wallahi rawatina suñ Afrique gi passé na fi mu toll. Ba mu toogee nag lam njëkk a réalisé mooy jaysu Usaamatu bi yonantu bi takkoon, dénk ko pour mu war a xeexi jëm Ruum, jëm fu ñuy tuddee Balqa. La ne drapeau bu yonantu bi takk man duma ko tekki. Usaamatu duma la dénk dara, kàddu yama la waroon a dénk yonantu bi dénk na la ko, demal. Maat na ànd naa 3000 nit, Yàlla may ko fa victoire xalal ju bari. Keroog ba mu ñëwee Madina yëpp a génn di ko ter. Ñaareel bi lim réalisé, maanaam bi yoon Aboubacar toogee Arab yi, xabaayil yu bari ci arab yi dañoo murtat, weddi Yàlla. Su ko defee ànd ak ku mel ni Aswadul Xanasi mi doon woote ak yonantu, ñii dem topp Musaylamatul Kazzab. Su ko defee ñenn ñene ñoom duñ tubbi, toppuñ ci ñaar ñi kenn, waaye duñ joxe ti asaka. Abubakar a jóg xeex ak ña doon joxe asaka bañ a joxe asaka bañ joxe, mu xeex tabaarakallaahu Musaylamatul Kazzab ba ray ko, Aswadul Anasi ñi ray ko. Bis bi yonantu bi di génn àdduna lañ koy rey. Su ko defee fekk yonantu jot na xibaar bi door a dem àllaaxira. Su ko defee nag nii la mujj def. Abubakar a ngoog taxaw xeex ak ñi, delloo leen ci lislaam. Usaamatu dem, Yàlla may ko victoire. Te bu bàyyi woon asaka ñi nangu ko dem rek, dañuy rocc par benn ba lépp jeex. Abubakar a ngoog xeex naag xeex yu bari ci lislaam daa yoo xam ne def na ko ci xabaayili arab yi, yoo xam ne moo ko def, tasaare diine ci àdduna bi ci dëkk yu bari. Su ko defee kon kii mooy Abubakar Siddiq. Abubakar mii moo dajale alquran, ndax nekkoon na luñ bind mu tasaaroo ci ay der yi nekk ci ay yax, waaye moo ko boole ba mu nekk kaamilam ñum. Mu formé commission bu mel ni ku ko jiite Ubay ibnu Kaab, Zeydu suñ mbokkam nit ku ñuul. Su ko defee ñooñu ñu taxaw, mu ne aaya bu ne na ngeen ko bind gannaaw ba ko ñaar seedee ca nam fam war a nekk ak nañ ko bindee. Mu jël Zayd ibnu Saabit ne ko yow góor nga goo xam ne waxambaane nga ko xam xel ga, nit ku ñuul la woon, yaa daan bindal yonent bi wax yu toppatul alquran, ngeen dajale ko. Ci leen Saydu jug commencé ko ñu koy bind di ko dajale ba lépp mat sëkk ci jamonoy xilaafaak Aboubacar. Kaamil ba des ci Aboubacar. Gannaaw si gi ba mu génnee àdduna Omar jël ko. Gannaaw si gi Xafsatu moo yore kaamil ba, ba Ousmane moo koy jëlee ci moom, defaat commission, Seydou moo koy jiitewaat. Ñi nekk ca bind juróom benni kaamil, tasaare ko, bii yóbbu Dimishqa, bii ñu yóbbu ko Madinatu Munawara, bii ñu yóbbu ko Makka, bii ñu yóbbu ko Misra, juróom benni dëkk yi gën a mag, bi ñu yóbbu Saam. Noonu lañ ko defee. Ya ca desoon yëpp jiitu woon ko, ñu lakk ko. Aboubacar laa lay wax nag, lii lépp moo ko taxawee. Aboubacar ku maandu la woon, ku dëddu woon àdduna la, ku ragaloon Yàlla la. Dafa mujj sax biñ ko joxee xilaafa gi, mu ne mënuma boole samay soxla ak soxlaay jullit ñi. Léegi daal danaa bàyyi sama commerce bi di hittewoo lépp luy soxlaay jullit ñi. Kon nag da ngeen ma wateel budget boo xam ne moom laay mën a sukkandiku, man koo dëgërloo ba mën a taxaw ci seeni liggéey. Waaye lu ñàkk solo la laaj, gileem goo xam ne moom lay war ak tabaarakallaahu, boole koog yére yoo xam ne dana man sedd ak yoo xam ne dana man tàngoor. Mujj gi loolu daal mooy li gën a tuuti ci li mu laaj, dimbali ko jullit ñi. Léegi nag koo fi fal mu am caisse noire goo xam ne la ci nekk ci ay milliards kenn xamul nuñ toll. Yooyu yëpp jar naa bàyyi xel. Bam toogee ittewoo jullit ñi, wal qiyaamu ala raxatihim, bu xëyaan ci jàkka ja lay xëy toog, mbooleem ko xam lu la jafe, seen muskil, seen masaakil yëpp ñu ko koy indil foofu. Muskila buñ ko indil mu faj ko. Kii dama fase sama soxna si, mu arrangé leen. Kii dafa joteeg baayam, mu jubali leen. Kii dama néew doole, mu dimbali leen. Kii dañ maa tooñ, mu fexe xatte leen. Dama feebar, mu fexe nga faju. Dama bëgg a jàng, mu fexe nga xam. Taxawu lool aramil yi, taxawu lool masakin yi, taxawu lool fuqaraawu yi. Daana jënd ay yére yu yoo xam ne day man sedd, bu demee ba jamonoy sedd mu jox ko yataamaa yi ak aramil yi, ak yére yu muy jënd jamonoy tàngoor, bu tàngoor jotee mu jox ko ñi nga xam ne dañoo néew doole diggante fuqaraaw yi ak masakin yi. Kon loolu la doon def. Amoon na ab xalel boo xam ne moo ko daan andil foofa ca jàkka ja bët bu set loo xam ne moom lay lekk rek, andil ko ñam. Aboubacar daana lekk ba ci kanam, fa jaa yawman bi shay'in fa akala minhu. Aboubacar fa qaala lahu al-xulaam, ba muy lekk ba ci kanam xale bi ne ko ndax xam nga yow lii ngay lekk lan la? Mu ne ko déedéet. Kooku ne ko lii maa doon jéem a def ak bu xaabahu, ndax dafa njotoo woon ak moom mu am lu mu ko war a fay. Ndeke waaja dem tappale ne dama doon sëriñtu ñi weexal ma te mënuma ko sax. Ba mu ko joxee ba ko Aboubacar ba muy commencé lekk mu wax ko rek, Mu giqi ko lam lekkoon, mu wàcc ko loocu ne ko yow kitta tuhli ko nii, yow xaw nga maa xalak, lii bu reesoon sama biir bi xaw ma fu ma jëm. Abubakar lii mooy liggéeyam gannaaw faatug yonantu bi. An Anas qaala Abubakar ba'da wafaati rasul, wax na Omar ne ko li Omar intaliq bina ila ummi aymana nazuruha. Mu ne ko yow Sayyiduna Omar, ñëwal ñi dem siyaara ji Ummu Ayman. Ku yonantu bi bëggoon la, daan wax ne Ummu Ayman ummi ba'da ummi. Bañ xegsee di ko siyaare rek ba xegsi ci moom, Ummu Aymana jooy. Abubakar ne ko looy jooy? Mu ne maa indallahi xayrun li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, la nekk fa Yàlla de moo gën ci yonantu bi. Fa qaalat maa abki an takuna a'lam anna maa indallahi xayrun li rasul, walakin abki anal waxya qad inqataa min as-sama. Lii daal moo ma jooy, xam naa ne la nekk ca yonantu bi moo gën foofu, waaye wax yu gi dagg rek moo ma métti muy jooy. Abubakar bi mu demee ba nga xam ne génn àddunaam mi ngi koy maanaam mi ngi jege, wala ma dana ajalu Siddiq wa kat akramahu llahu bil qada ala fitnatil murtadina. Bam demee bay bëgg a génn àdduna, fekk xeex naa ñu tubbi ñi, ubbi ay def ay futuhaat yu bari ci lislaam, màng Yàlla màng yiw yu bari ci loxoom, mu bennale jullit ñi, dagale alquran. Su ko defee lépp lu mu bëggoon def def na ko. Léegi nag fa ahassa annahu minil afdalu an yastaxlifa rajula min ba'dihi. Ci la ne man daal mënta ñàkk ma wut koo xam ne maa koy tànn wutal ko sama gannaaw, mu mën a mottali liggéey yëpp jullit ñi, tasaare yo xoote lislaam. Léegi nag mënta ñàkk mukk mu tànn ku koy wuutu ci liggéey bi, waaye nag da ciy diisoo ak jullit ñi. Ci la nag xoo jullit ñi ñu ñëw. Su ko def fa araada an yaxtaara lil muslimina xalifatan min ba'dihi ala an yutimma ixtiyaara xalifatihi bi Shura bayna al muslimina. Ci la leen xoo ba ñëw, mu ne léegi dama bëgg a tànn koo xam ne dafa leen di jiite, waaye loolu diisoo lay doon, ndax Yàlla ne wa amruhum Shura baynahum. Léegi nañ seet ku war a jiite. Ci la diisoo Saïd Ibnu Zaydi, Usaydu Ibnu Xudayri ci lansaar ak ku dul ñoom ci saxaaba yi, ne man daal gisoon naa Omar Ibnu Xattaab, bu fekkoon ne mënoon nañ koo tànn de dana nekk ku baax waral leen, dana nekk ku baax tamit ñeexal leen. Su ko defee nag mu yónni ci Abdurahman Ibnu Awf, mu ñëw, mu ne ko solo ma loo xam ci Omar. Mu ne ko loo may laaj yaa ma ko gën a xam. Mu woo Usmaan laaj ko ci Omar. Usmaan ne ko wallahi baatinam rafet na, saahiram rafet na, te baatinam ak saahiram fa dëppoo nekk benn. Mu dagale nit ñi moom Aboubacar ci tànn Omar def ko muy xalifa gannaawam, gannaaw bam ci diisoog saxaba yépp. Su ko defee lenn ci jullit ñu ngi ne ko yow Aboubacar, looy wax sa borom su fekkee dafa laa laaj pour nga tànn nga boo dee sa borom ne maa leen baxee ak Omar mu nekk jiite nit ñi, te Omar gis nga nim tàngee, ñenn ña ko doon wax loola, boo dee sa borom loo koy wax? Aboubacar ne ñëw leen, ñoom ñëpp ñu ñëw. Mu ne ndax da ngeen maa yéen da ngeen maa ragal? Ñu ne déedéet. Wallahi aqulu li rabbi allahumma inni istaxlaftu ala ahlika xayra ahlika. Ñu ne ko mun ci la leen woon ne ajlisuni, falama ajlisuhu qaala abillahi tuxawifuuna nii. Mu ne waaw yéen Yàlla ngeen may ragal loo gannaaw bi ñëpp toogee, bu ëllëgee su ma dajeeg Yàlla naa ko wax ne ko uutal naa ci sa njaboot gi ka ca gën ca ñoom. Lii laa koy wax. Man daal Omar laa tànn. Juróom benn yëpp bañ dajee ñi sax am na ci ñoo xam ne tabaarakallaahu dañoo tànnoon ci juróom benn yooyu ku maanaam ku mel ni Abdurahman Ibnu Awf. Abdurahman Ibnu Awf moom mujj, moom tamit moom mañ tànnoon moo ñëw jaayante ak Sayyiduna Omar. Ci la Omar toog ca xilaafa ga gannaaw Sayyiduna Aboubacar. Moo tax Aboubacar nii moo proposé mboolem jullit ñi Omar Ibnu Xataab toog fa wuutu ko ci jullit ñi. Omar ku baax la, danaa ñëw ci moom. Aboubacar a ngoog ci mujj ak dundam la génn. Wa inda awali ahdi bil axirati daqilan fiha haythu yuminu al kafiru wa yuqinu al fajir.
Wa yasduqul kaazib inni istaxlaftu alaykum. Maa ngi leen di xamal ne daal gannaaw bi nga xamee ne man wan naa gannaaw àdduna dëgg ma la àllaaxira, képp kuy xéeféer ñu gëm na, képp ku doon kàccoor xoolu nañ ko, ku doon fenkat dëggu na, wutal naa ci yéen. Bam waxee loolu xamte gi dikka ko. Fa kataba Usmaan, Usmaan bind ne inni istaxlaftu alaykum Umar ibn al-Xattaab. Usmaan bind ne wutal naa Omar ibn al-Xattaab, moom istaxlaftu rek la wax alaykum, waaye Omar ibn al-Xattaab ja loola Usmaan ibn Affaan moo ko bind. Ba Abubakar xiqee mu ne jàngal li nga xam ne wax naa ko, ñi jàng mu kabaar ca kaw ne araaka xallafta araaka xifta an yaxtalifa naasu, ragal naa nit ñi wuutee sa gannaaw. Waaw, su fekkee sa bakkan bi dem na ci nii ci xamte gi, moo tax man ma bind Omar ibn Xattaab man Usmaan. Mu ne ko yàlla na Yàlla fay la yiiw, yàlla na lislaam fay ak ñoñam ña. Abubakar dëggal loola, digal timit nañ génnee mbind ma ci biti, ñi jaayante ak Seydina Omar. Gaa yi ñëpp nangu nañ. Abubakar mi ngi wuyu ji boromam, mi ngi ci mujj ak dundam, gannaaw bi nga xamee ne dund na xat yoo xam ne lépp dafa ko feesal ci sopp Yàlla, yulli halalam, laahi biir jullit ñi, tabaarakallaahu, jote boppam ak maandu ak xëfal, lépp mu def ko. Yàlla dogal na gi ma ngay génn àdduna ca kaw lalam ba lay génnee àdduna ngir mu fekki soppeem ba, àndandooram ba, yonantu bi ca illiyiina. Bu ko defee nag nit ñëpp wa ala ixwanan ala sururin mutaqabilin, mu ñëw foofa nekk fa, fekk fa ay mbokk yoo xam ne dañuy nekk ci ay lal, nekk ñu jàkkaarloo. Aïchatu mu ne awwalu ma budia maradu Abi Bakrin annahu ixtasala wa kaana yawman baridan fa usiba bil xuma 15 yawman laa yaxruju ila salatin wa kaana ya'muru Omar bis salaati wa kaanu yacudunahu wa kaana Usmaan alzamahum lahu fi maradihi. Sayyiduna Aïcha mu ne Abubakar feebar bi ko yóbbu àllaaxira mi ngi ko njëkk a duggoo ci sangu ndox mu sedd ci jamonoy sedd. Dafa sedd guy, mu seddoon, mu sangoo ndox mu sedd guy, feebar ba duggal ko espèce u siburu, mu yëg ko ci yaramam, mu tëdd ko 15 fan yoo xam ne julli si wut ci jàkka ja. Saxaaba yi di ko seet si. Su ko defee Omar ibnul Xataab moo leen togg ne fuñ mën di nekk na ñëw di seet si Abubakar ci feebar bi. Aïchatu mu ne bi Abubakar feebaree, feebar bi ko yóbbu àllaaxira, wax na ca ne xool leen lu dolleeku ci sama alal depuis ma toog ci xilaafa ak yonantu bi ak bi ma cay toog, waxoon naa, defoon naa déclaration li ma amoon. Kon nag génn naa àdduna, seet leen ba xam sama am-am ba am na lu ca dolleeku. Bu amee lu ca dolleeku jël leen ko ngeen delloo ko ci keesu jullit ñi. Xam ngeen loolu mooy maandu. Waaye biñ lay fal yoroo dara, nga def fi ay at yu néew ba ngay génn xamee ay milliards. Neex na de ci àdduna de, waaye akay naqari ëllëg sa kanam borom. Ndax dërëm bu ne da nga wax foo ko jëlee, dërëm bu ne da nga wax fi nga ko dugal. Loolu nag bu fekkee da nga ko ameel population ba nga jiitu, bu dee benn dërëm la nu population ba toll rek kenn ku ne xamee nga ko dërëm booba. Su boobaa loola xaq la joo xam ne ñoom saxaaba yi toogoon ci xilaafa ak yonent bi jiite jullit ñi musuñ koo ñemee xenu. Moo tax mu ne seet leen, fekkee na xam na lu ci ëpp ngeen delloo ko ci, waaye bañ seetee dara manqué sax la def. Dafa moom bi muy dugg ci lislaam milliardaire la woon, mujj gi mu néew doole, waaye bañ ko xuutalee tamit mu gën a néewati doole. Kon dafa ne leen unzuru maza zaada fi mali munsu daxaltu fil imarati fa ba'athu bihi ila al xalifati min ba'di. Yónnee leen ci ki ma wutu muy Omar. Ñi xool bañ xoolee daal fa ida abdun nubi kaana yaxmilu sibyaanahu Wa ida ba'irun kaana yusqi bustaanan lahu fa ba'athna bihima ila Omar fa baka Omar wa qaala rahmatullahi ala Abi Bakar laqad at'aba min ba'dihi taaban shadidan. Bañ xoolee daal benn jaam boo xam ne navigateur la woon, moo daan yóbbu xale yi Abubakar leen toppatoo, lañ gis mu dolleeku, ak génn gëléem goo xam ne moo doon arrosé toolam yi. Ñu jël ñaar yooya, jaam bi ak gëléem gi yëpp, dem yóbbul ko Seydina Omar. Omar jooy ne Abubakar mii sonal na sax ku ko nar a wuutu gannaawam, ndax lim man kenn mënu ko. Aïsatu mu ne innahu laysa ahadun min ahli ahabbu ilayya minka. Mu ne ko moom suma qaala yaa Aïsatu innahu laysa ahadun min ahli ahabbu ilayya minki wa laqad kunti a'taytuki bustaanan wa inna fi nafsi minhu shay'an faraddidi ilal miraasi. Bañ ko seetee la wax Omar, la wax Aïcha ne ko yow laa gën a bëgg ci sama njaboot, kon tool ba may naa la ko, su ko defee li ci des na ngeen ko jël ngeen delloo ko ca miraas ma. Aïchatu ku ragal Yàlla la, mu ne ko d'accord, man sax ma jël lam ma joxoon may ma ko, ma delloowaat ko ca miraas ma, ñëpp ñu bokk ko doon. Kon Abubakar ngoog daana wax ne diirëb bi ma jullit ñi méngalee seen mbir, musuma cee lekk benn dinaar, musuma lekk benn dërëm. Man mii daanaa lekk ñam maanaam woo xam ne ndesit lay doon bu naqari. Man duma fi nekk di lekk sol yére yu rafet, ñoom ñuy sol ay yére yu màgget. Duma fi nekk di lekk lekk gu neex, ñoom ñi nekk fi di lekk lekk goo xam ne gu naqari la. Lii la nekkoon saxoo ko ci biir xilaafa gi lim fi nekk. Kon kenn du Abubakar. Kon Abubakar njiit yëpp war nañ koo roy ca maandoom ga, war koo roy ci ragal yàllaam ga, su ko defee war koo roy tabaarakallaahu ci mbaaxam ga. Waxoon na sax ndeysaanam su ma génnee àdduna, fekk wax na loolu, min fayil muslimin qalilun wala kathir ila hathal abd alhabashi wa hathal ba'ir annaadih wa jarada hadihi alqatifa, fa ida mittu fa bu'athi bihinna ila Omar. Fekk waxoon na Aysatu ne ko su ma génnee àdduna am na fi loo xam ne maa ngi jullit ñi la woon, lii ñam la, demal nga jox ko Omar. Lii ab jaam la boo xam ne jaamu éthiopien la, demal nga jox ko Omar. Lii gëléem la gu doon arrosé, moom lañ fekk mu dolleeku, demal nga jox ko Omar. Lii ak mbàjji la, su ma deexee demal nga yónnee ko Omar. Su ko defee mu def ko ca banque jullit ña. Ba mu ñëwee Omar jooy ba ronkañ ya taa ca lexam ya, mu ne yal na Yàlla yërëm Abubakar, wallahi yër xal naa sonal ki ko féetee gannaaw, ndax lim man kenn mënu ko. Laqad at'aba min ba'dihi rahimala Ababakar, laqad at'aba min ba'dihi rahimala Ababakar, laqad at'aba min ba'dihi. Abubakar continue ci feebar bi ko yóbbu àllaaxira, 15 fan la ko tëdd. Yonent bi feebar bi ko yóbbu àllaaxira 14 fan la ko tëdd. Abubakar Siddiq 15 fan la tëdd feebaram ba. Bisab altine ca guddeeg talaata ga, tolloog 22 fan ci weeru jumaada axirati, xatam 13 ca gàddaay ga. Su ko defee ci la ko dogal bi ñëw. Ñii ne yo bisab altine la, daana wax bisab altine ci lay génn àdduna la wax ne su ma dee ci sama guddi gi bu leen ma muñandiku ba may dem suba, ba may dee rek gaaw leen ma suul. Ndax moom dafa mbébétoon ne bëgg naa génn àdduna ci bis bi yonentu bi génn àdduna, bis boobu laa bëgg génn àdduna. Moo tax bisab altine muy yowmul isnayni ñi dëgmal guddeeg talaata ci la Abubakar génn àdduna. Mu ne nag génn naa àdduna, mais bu leen ma fanaanal, na ngeen ma denc tay tay, bëgguma génn bisab yonentu bi. Génn na àdduna, ba muy génn àdduna moog yonentu bi ñoo bokk xat yuñ dund 63 at moom la Abubakar dund ci kaw suuf. Tombeeg yonentu bi tamit 63 at.
Yonantu bi génn àdduna altine, Aboubacar génn àdduna altine. Ba mu génnee àdduna, soxnaam Asmaaw bintu Umays moo ko sang. Loolu tamit la dénkaane xoon, ñi rob ko ca pegg yonantu ba sallallahu alayhi wa sallam. Omar Ibnu Xataab moo ko jullee. Bañ gasee pax ma, Omar a dugg ci biir ak Usmaan ak Talxatu ak doomam bi ñu tuddee Abdurahman, ne yor leen ñu néew bi. Ñu jël bopp ba, tabaarakallaa, mu jël bopp ba def ko ca wàll mbaggi yonantu ba, ñi taqale ko ak laxtu ba, laxtam ba dañ ko taqaleeg xabruub yonantu ba, ñoo taqoo korosante wu. Aboubacar tabaarakallaahu laxas na, mooy koo xam ne yulli na bakkanam jox ko Yàlla ak yonantu ak xalalam, waaye liggéeyal na jullit ñi. Mooy jëmm ju tedd ji nga xam ne jant bi tiimut ku ko gën gannaaw sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aboubacar angoog, wallahi te siiraam kenn mënu koo jeexal, waaye maa laa yudraku kulluhu laa yutraku kulluhu. Lépp loo xam ne lu jàppandiku du tax ñu bàyyi léppam. Kon sayduna Aboubacar angoog ak mbaaxam, maandoom, ragal yàllaam. Boo ma toppee suba ci waxtu wi, ma ñëw ak yow ci sayduna Omar mi nga xam ne moom Aboubacar a ko samp, proposé ko nit ñi, ñëpp wateel ko, ànd ak moom. Suba mooy nekk suñ bopp darsu. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci, fayal ñu saxaaba yonentu Yàlla Muhammad yu baax yu tedd yi nga xam ne kenn du ñoom. Loolu mooy suñ bopp darsu bi suba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
شمس